Maaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet, mbokki youtubeur, mbokki téléspectateur faral si seen bi di Allô Sénégal. Tey ñëwaat leen seen décotage série bi, seen Famille Sénégal. Mais tey mbokk yi, tey dañu ñëw am lu mu waxtaan quoi si wàllum journaliste yi ak wàllum Pikine Production ñi teg Famille Sénégalaise ak scénario bi mooy ki ko bind ak ñi ñu koy siyee. Mbokk yi, def lu baax lan lay jariñ ak def lu bon lan lay jariñ? Yow miy def lu baax, li tax ngay def lu baax mooy dangay def lu baax ngir Yàlla fay la si, nga jàppale nit, xettale nit, dimbale nit, nga xam ne tey lii moo gën lu baax, lii lu baax li moo gën lu bon, nga bàyyi fa lu bon ne ni ñukk di def lu baax, xam ne lu baax lii te Yàlla su mën la si defal lu ne lu ne, lu baax lii mën nga see am lu bëri bëri. Waaye mbokk yi, buñ xool lu mat 50 épisode, ay nit di def lu baax, di def lu baax, di def lu baax, di def lu baax, di def lu baax. Tey ñooñu kon lu baax loolu ñuy def, ana lan leen si yariñ? Dëgg la, Olof Njaay nee na boo bëriwut ñu bëri dal sa kaw. Mbokk yi, dëgg la, ñun ñëpp xam ni def lu baax am na solo, mais tey nit bu def lu baax, di def lu baax, def lu baax depuis au début, tey mosoo gis koo xamante ni mi ngi dund si lu baax, di def lu baax, ba Olof Njaay naan kuy def lu baax di nga am lu baax. Mais tey di nit di def lu baax, di def lu baax, ba tey mun ñu koo fay lu baax, mun tam lu baax. Lan moo waral loolu? Waa production, lan moo leen neex ci ñuy def jëf jooju ak scénario bi? Lan moo waral ñu doxale ko noonu? Waaw, lan moo waral ñu tëddale ko noonu? Lu bon lay doon, ndax li bon li baax mënut a dem ba ni ñu ko waxee, mënut a lu baax moom day baax ba faaw, mais lu bon tamit day bon ba faaw. Mais tey bu nee ay nit def lu bon gën a avance ñi nga xam ñooy def lu baax, kon j'espère que problème war naa am quoi, problème am na, ndax mosuñoo gis ko am day def lu bon rek di si am lu baax. Olof Njaay dafay wax ni ku lebale bor ñu fay la ko la nga fa lebe woon, ku leble bon ku lebale bor ñu fay la nga mer la nga leble woon mu baaxul. Beneen bi mooy li nga xamante ni tey lu baax tey boo koy def dafa am si yoo xamante ni yu bëri danga koy moytu, te ki nga xam mooy Mariétou moom la moytu quoi. Xam nga dëgg la, ñu naan série la, scénario la, loolu lépp xam nañ ko, ab série la. Mais tey a série xam naan changement, tey nga ñëw dugal li, génnewaat li, mais tey ab série nag nga ñëw def lu baax, suba nga ñëw def li. Mais duñ xool dip ba léegi fin ba léegi Marlo bi mu tegee ma soxna Bërbeto ba tey, soxna Bërbeto mosut a def loo xam lu baax la. Bu demee bay def lu baax day bon. Ñoom ki nga xamante ne mooy Mariétou, bu demee bay am histoire dañ koy daanelaat. Waaye Olof Njaay dafay wax ni ku ndeyam liggéey baayam liggéey day mës a jéng rek, mais du mës a laal suuf. Li tax soxna Mariétou am lii, soxna Bouto am ko nag, déggal soxna Bigué am ko, te duñ ko liggéey, jafe ko, ñàq ko, ñëpp xam ko. Ndax lan? Dafa doon loo xamante ni ñoom dana musta moytu lu bon, kenn mus leen a xam ci lu bon. Te li tax Bigué jël soxna Bouto may koy pap ñaaral, dafa yaakaar ku baax la quoi. Te Olof Njaay dafa ni nit dalay reye ba noppi jàlle la. Te mu doon loo xamante ni lu ñëpp war a xalaatal la daal. Waaw, ñuy ñaan tamit ku si ko dégg rek nga def si ay leeral daal, ndax lu tax tey nit day nekk si lu baax, day nekk si lu baax, dëgg la, day nekk si lu baax di muñ, ñu koy def lu bon ñu muñ, tey dem ba kawe ñi nga xam ñoo doon def lu bon. Mais tey bu nit buy def lu baax, di def lu baax ba ñi def lu bon du ko gën a kawe, j'espère que problème mi ngi am quoi, problème mi ngi am. Te loolu tamit war nañ si waxtaan daal. Scénario bu dee te bëgg xaalis la, wala bëgg coow, wala bëgg leneen leneen, dëgg la, nit ñi ñu ngi koy dund, ñu ngi koy def. Mais tamit tey loolu bu amee, ah, série problème bu rëy am na. Kon ngalawaay nañu xoolaat ni ñuy def bu baax a baax, xoolaat yeneen ni ñuy doxale, ndax tey bu ñu yaakaar ni rek lu bon lu bon la, lu baax lu baax la. Te nit day def lu bon mujj bàyyi ko dem def lu baax. Nit day def lu baax, yenn saa yi yaa ma gën a xam, mu xaw a kii dem di def yu ma, waaw, yaa ma gën a xam. Kon ngalawaay nañuy def lu baax, di xam ni lu baax, di xam ni lu baax lépp si xaj. Waaw, lu baax Lépp saaj. Beneen bi ñuy waxee nag mooy gis naa bi nga xamante ni Mariétou wala Marlo jël na doomam si entreprise bi, doomam di ko liggéeyal. Tey doomam ba dem war a jël xaalis dëkk ko ñaat, maanaam ko yor ma xaalis bu ma fontooti, bu ma ko laajati. Xam nga ak lan moo tax nga war ma ko laaj? Sa doom tey boo ko yoree, lu mu bëgg yow yaa ko war a def, lu mu bëgg suba ba ngoon yow yaa sa war a daw defe ko, ndax sa doom la, sa doom la quoi, sa doom la. Tey doom nawle la, ndax tey yow waajur mën ngay am sa doom amut, tey sa doom mën naa dem ba am, wëlbati ko yow nga bëgg mu dimbali la, ndax mu xalaat li nga ko doon def. Te loolu ñu naan gone du fàtte, loo def si bopp rek fa lay des. Kon j'espère que nañu xalaataat bu baax a baax ak bi nga xamante ni bii ñëw na si réew ñu koy fanaan la ab néeg yoo xamante ne kilifa tey dëgg daa war saytu këram, surtout maa sa doom nga indi ko, xoolal ba xam fa nga ko teg, maa ngi fanaan foofa, maa ngi lekk, maa ngi naan, waaye nekk si kër sa baay mel ni ku nekk si prison. Loolu tamit doon loo xamante ni lu kenn nanguwul la, lu ñëpp dàq. Moo tax tamit ñu si bàyyi xel bu baax a baax. Dëgg la, Marlo mayoon na soxna Bato baat, soxna Mariétou baat, mais Mariétou sañ naa toog jàpp idda idda jooju nag bu jeexee tey Mariétou bu amee keneen koo xamante ni moom la war a sëyal, bëgg na koo sëyal, na dem sëyi ak moom te bàyyi Marlo mi. Te xam Marlo mi moom waxatu si ay mbiram dara, moo xam fi ko soxna Babato ngoot ak fi ko soxna Babato téye. Mu doon loo xamante ne daal lu kaxaw la quoi. Waaw, dëgg la, jigéen man ko maye baan mën naa toog jàpp idda, ñoom ñaar ñu juboo, ma xam ay man na ma doxaat ba xam ay relation amaat seen digg, man juboo waat. Gis nga kon islam yóbbal nañu lépp. Mais beneen mi nga xamante ne nag moo kii Marlo, ginnaaw bi mu ne bii gi am ma xaalis bu ma la jox, bii gi dem kër yaam kalaame ko fa. Ah, soxna Bato ñëw ni ko 300 000 yi ma la waxoon, xam nga lan soxna ba Marlo nekk di discuter, commencé xalaat sa doom ñëw nga ne ko am ma xaalis, sa jabar ñëw te nga leboon ko fi problème xaalis mu lànk. Tey ñi la yëkkati woon ba nga mën a doxalaat sa entreprise, bu doon ñoom sa entreprise daan na, tey nga dellu lu leen toog xaatal. Li may waxaatee ni gis nga tey nit day jàpp nit ba mu jug, bu jógee day toog xaatal ñu ko doon dimbalee. Waaye bi science bi si nag lu ñu wax xam lan lu mat sóoraal la. Sama maam ne añ du reer rek lan lu mat sóoraal la. Yooyu wax yooyu gis nga yooyu dafa mat sóoraale quoi, ndax nit ki tey boo ko lebal lu baax rek, lebal ko lu baax, mais ëllëg fayee ko ba ngay xaar. Moo tax ñaan ku ñu lebal bor ñu fayal ko nga mel la nga leble woon moo baaxul. Tey am na nit ñoo xamante ni mën nañoo baale lépp, mën nañoo jéggale lépp, mais te am na foofu boo leen fa toppee ba topp leen fa rek, dañuy taxaw nag sës ci miir bi jàkkaarloo yow. Te tey guddi yi ñu toll, ki mën a xëtali Marlo muy mbindaan mi di damay fàttali moom moo mën taxaw xëtali Marlo quoi, jàppale ko, ndax moom as taw sax bu ñëwee mën naa affronter ak soxna Bato, ndax gis nañ ni mu waxee soxna Bato, te soxna Bato des na ko ñemee noonu. Te benn solution bu amoon instant bi, soxna Bato day dàq mbindaan mi, te mbindaan bu dee soxna Bato du lekk, jëkkëram du lekk, ndax mënut a togg. Quel problème foofu la problème bi nekk nag. Am soxna soo mënut a togg, mënut a def dara, nga bàyyi si kër gi te nga am ñu mën a togg, mën laa jàppale, mën laa dimbali, mais sans problème sax xooloo loolu quoi, te jëfewoo loolu tamit mu doon loo xamante ni tamit lu ñu war a bàyyi xel la quoi, lu ñu war a bàyyi xel la. Kon daal nga la waay mbokk yi, bu doon benn suur la, nañ ko jël jox ko Mariétou mu am si ndam wala Biige. Te Biige tey digganteem mook Badu jeexagut, ndax lu Yàlla tudd sa xaaras kenn mënu si dara, lu Yàlla bind kenn mënu si dara, ne day am kenn mënu koo dindi. Bu Yàlla rëddee nga tracé, Yàlla rëddaat nga tracé, Yàlla rëddaat nga tracé, rëdd da lay tracé yow ba noppi rëddaat. Kon nanu xam ni nan jàpp rek, union la force quoi, te xam ni léppay baax. Lu olof muñ rek, lu nit muñ rek mu jeex, mais muñ kii moom da see raw. Lu mat 50 ngay muñ di muñ ba tey amatoo resante bu baax, dem ba sa xol jeex. Te xam nañ Marlo abonné sem like partage beneen yoon.